Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ne moom laay def ci vidéo bi. C'est que damay bañ muy vidéo yi di gudd, nga xamante ne du neex a déglu, en même temps tamit su ma koy partager mu nekk loo xam ne day jafe, moom moo tax. Mais liñ ci bëggoon a wax yëpp jeexul, xam naa ñu eggali ko, ñu teg vidéo bi. Waaw mbokk yi, ñun ñoo ko déggandoo, vidéo ba léegi jeexul. Ñu naan ko yàlla nga, yàlla nga, Habib billaay yàlla nga. Naauzu billah, yàlla nañu yàlla musal ci façon kàddu yi nii. Pourtant am na ñoo xamante ni dañuy wax seen sëriñ naan yaakaari jaam ñi, wala moom mooy yàllaay jaam ñi. Ñaata yoon nga ko fiy dégg? Ñeseen ni moom génne naa leen sax ci loolu. Ñoom moom lu gën a raw loolu la ñuy wax, dañ naan ñëpp yàlla lañu. Mi ngoog, te loolu kéeféer la. Képp koo xamante da nga gëm ne doomu aadama yàlla la, wala yàlla am na keneen, am na beneen yàlla bu dul yàlla subhaanahu wa taala, génn nga ci lislaam. Yàlla moom moo ko wax: laqad kafara alladina qaalu inna allaha huwa almasiixu bnu maryam. Yàlla nee na weddi na yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne yonent yàlla Isa yàlla la. Beneen bi mu wax ne nekk na yéefar ki nga xamante dafa wax ne inna allaha saalisu salaasa, yàlla mooy ñetteelu ñett ñi, mooy Jésus yàlla la, ruubu sell bi mooy Jibril yàlla la, yàlla yàlla la. Am ñoo xamante dañoo jàppee Mariam yàlla, mooy yaayu yonent yàlla Isa, yàlla génne leen ci lislaam. Yahud yi ñoom ñu ne Uzayr doomu yàlla la, yàlla génne leen ci lislaam ne ñi nekkatuñ jullit. Yow nga ne jullit nga ba pare si li nga wax ba pare nag ngay wax naan ñëpp yàlla lañ, nga jàkkaarloog nit naan ko yàlla nga. Am na ku doon wax sëñ bi yàllaay jaam ñi, ñu koy wax sëñ Bay Saar. Kon loolu yàgg na tasawuf. Kon bu ma wax ne ñii dañoo dof wala ñii wéruñu, ñii ci seen yoon yooyu lañ jóge, te mosoo leen yéey, mosoo leen yàbbi ci génne leen ci yéen ne ñii bokkuñu ci ñun. Bal seen sëriñ si dañ leen di seeti ñoom, ñuy demanteeg ñoom, di dikkanteeg ñoom. Fan yi paase la fi benn yàlla yàlla temps yële yàgg na taxaw di wax naan ñun bu fekkee liñ nekk du dëgg, kon xalif général moom moo fal, moom moo hébergé ñoo xamante nekkuñu ci dëgg. Taxaw fi wax ko saraxatan, vidéo yaa ngi fi wane ne ñoom xalif général moo leen jox fa ñu nekk. Gis nga ko, te ñoom ñëpp dañ leen seexal. Seex yi fan lañ jóge? Wala ñoom ñoo seexal seen bopp? Déedéet. Kon lii dëgg moom mooy alxuraan ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Loolu moom mooy dëgg, parce que doo gis kenn, li ma koy faral di waxee, kuy dund alxuraan ak sunna wér péng, wala sax ku dof sax laay wax, tàggali ko xelam di wax naan diw yàlla la, wala man yàlla la, wala keneen yàlla la, wala sax di yaakaar nit àdduna ak alaaxira, wala di bokkaale yàlla subhaanahu wa taala. Moo xam bépp xeetu bokkaale, moo xam ci li mu bind, wala ci liñ ko war a defal, wala ci ay turam wala ay melokaanam. Ndax ñetti xeetu tawxiid yooyu moom moo am: wéetal yàlla ci ay turam ak ay melokaanam. Tur yi mu am ak melokaanam yi mu am dafa matale, dafa rafet, comme ni mu ko waxee: walillahi al asmaul xusna. Gisoo, yàlla dafa am ay tur yu rafet. Kon yooyu noonu nurowu ko kenn, du turam, du ay melokaanam. Léeg-léeg nag nit ci am leen lum ci am, comme lu mel ni ñu jox leen ci misaal baatu Aziz mooy buur. Xam nga doomu aadama day nekk buur, waaye buuram dafa am fu mu yem, kiliftaangeem dafa am fu mu yem. Waaye buur gu mat dëggantaan moom mooy suñu borom subxanahu wa taala, nga xamante ni ñëpp la boole yilif.
Fii kan moo fi boole yilif ñëpp? Amul. Naka noonu ñu wéetal ko ci lan? Ci ay jëfam. Asamaan, bul wax ne diw moo ko sàkk, bul wax ne kenn moo ko sàkk. Comme démb vidéo bi ñu fi tegoon, yëfër bu jigéen boobu di wax naan yéen yow yaa sàkk asamaan, yaa sàkk suuf, di ko wax benn nit. Koo ko wax da nga koy nax. Bu bëggee dem duus léegi-léegi, ci duus ba la jëm. Su feebaree léegi-léegi mu fàtte lépp dem ne day faju ji ak yeneen ak yeneen. Li Yàlla def nga jox ko ko.